Al-Mujamma.
Radiyallahu taala anhu.
مجمع شيخ الخديم الذي أسس على يد الخليفة العام لطريقة المريدية.
مجمع Seexul Xadiim الذي أسس على يد الخليفة العام لطريقة المريدية.
الشامل.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi fii ci université Seyxul Xadim, almaami Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu, bi Sëriñ Muntaxa tàmbali woon, mu yegg ak jàmm, mu ubbi ko nag ci façon bi boo xam ne maanaam philosophie bi ko sëriñ bi ubbee dafa dépassé mboolem université bu mas a ubbi ci àdduna wala jàngukaay, jaaxal mboolem experts yi, mboolem observateurs yi, jaaxal mboolem professeurs yi, mboolem enseignants yi, mboolem étudiants yi, muy baasin mi. Loolu xam nga Sénégal ak Afrique ak àdduna da naan ubbi université naan njàng mu kawe mi, di ko woowee njàng mu kawe mi, fekk loolu mooy njàng mu suufe mi. Fi Sëriñ Muntaxa ubbi université bi, loolu mooy njàng mu kawe, loolu mooy njàng mu kawe. Sëriñ Muntaxa ubbi université bi baasin mi, loolu mooy njàng mu kawe mi. Kenn mës a ubbi université ci àdduna wala jàngukaay bu mel nii, ubbee ko baasin miim, fa njàng yem fa lañ ko tàmbalee, muy bismillahi rahmaani rahim. Tey jàngkati français ñëpp dañoo lu kenn mës a dégg tur bu mel noonu. Ubbi université bu toll 37 milliards. Université bu ñu ubbi ci baasin miim, tey jàngkati français ak yeneen làkk yi ñëpp dañoo lu. Lii de wut naa kër bi ñu fi génn sëriñ bi en 1895. Wut naa bi ñu fi génn sëriñ bi en 1895, 5 septembre. Tey 5 février 2023. Ca 5 septembre 1895 lañ Sëriñ Tuubaa bëgg a raaf këram. Tey ñu ubbi université 37 milliards, 6 février 2023. Ubbee ko baasin miim, muy njàng mi gën a kawe ci àdduna. Kenn mësu ko ubbi ab université wala ab école. Professeur yeeg, observateur yeeg, étudiant yeeg, expert yeeg, ñëpp dañoo lu, ñëpp am gàcce.
Abou Amar. Rajo naa def naka yi tey bàyyi ci jàmm de gisaguma ko de. Ah, mi ngi ci biir, yaakaar naa gisaguma fi de, waaye yaakaar mi ngi ci biir. Naka yi tey? Alhamdulilah. Amin, amin, amin. Yal na Yàlla yëkkati daraja yëpp, nangu ñaan yëpp. Tey xol sedd na, xol yëpp. Sëñ Muntaxa def na ko mu mel ni galaas ci jëmma liggéey Seexul Xadiim bi nga xam ne dafay taalu ab taalu jàng ngir yëkkati lislaam. Tubaab bi ne ko dafa amee, tubaab bi ne danaa ko fay, sëñ bi dana ko fay. Ñu jële ko fii 1895, amul dara lu wër këram, yóbbu ko mu am 40 taalibe képp. Tey mu del si 6 février 2023, ubbi école bu ñu war a jàngalee boo xam ne 37 milliards la, tàmbalee ko ci mu des yeneen yu bëree bëri. Ubbi Masalik ci 20 milliards. Tey mu di ay millions, mboolem réew àdduna bépp ñoom fa kër Serigne Touba, daa day Serigne Touba. Touba laq ay jumaa ki jàkk yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Li mu dongo yi fi doon jàng, yi fi jàng jamono ji ëpp na 130,000, te booba 40 taalibe bi la amoon. Kon la ma waxoon ne nasaftu binaa al may bil xaqi maadihan, tey jëmmal na lool yi. Mu ubbee ko baa siin miim jumla bi nga xam ne kenn mësu ko ubbee benn jàngukaay ci àdduna, Sëñ Tuubaa ko jóg def. Ilay xaadallah maa lam yakun wala yakunu abadan li mumkini, kenn mësu ko ubbee. Moo njëkk ubbi université ci baa siin miim fii ci àdduna. Boo ko defaa da ngaa toppandoo. École français yi fi nekkoon ak yeneen école yëpp di tàmbale ay ABC yu kenn xamut, ay daara njàng mu kawe meek njàng mu kawe, amul benn njàng mu gën a kawe ba si miim ci àdduna. Tey jàngkati français yi war nañoo rus. École yi fi ubbi yëpp kenn musu bi ab jàngukaay, moo xam jàngukaay français wala anglais wala dara bu ñu mës a ubbee, wala ci àdduna bi ak jàngukaay bu ma doon bu ñu mës a ubbee ba siin miim ba mu des bii. Sëñ Muntaxa philosophie dépassé na mbooleem ñuy jàng ci àdduna bi tey.